Allahu ala wa ajal ci bu dikkee, waaye dikkagul. Moo tax ci bu yonent bi dikkee, Cheybat alhamd, Abdallahi dem na, mu jël Amina, mu jël ko pour aar ko ba Amina mucc doom bu góor boo xam ni kenn xamul lu mu doon ci doom, ndax indaalewul li doom yiy indi, dafa set wecc, waaw, ba soxlawul ñuy def dara ci moom. Te it am na ay xew-xew yu xew ca guddi ga yu tegtale ni yi ñu doon junju nekk na, te moo di sangu àdduna ak sangu àllaaxira juddu na. Fekk leen ni yahuut ak leen ni chrétien wax nañu Cheybatul Hamd ba tàyyi ni ko na nga wattu loo mën, ndax ki war a judd kuy bari noonu lay doon, te am na ñu ko jàng xaat ci téere, ñu ngi xaar mu judd ba ñu rey ko. Tegat seen yoon nekku ci. Waaye ku Yàlla sàmm, jaam amu ca pexe. Ba ñu seet li baayam bàyyi barewul, benn jaam bu jigéen, juróomi gëléem ak xar yu néew. Ñu xam ni loolu du alal. Cheybatul Hamdi itam la baayam waxoon ni sama jaam laa àndal, metti ko ba coono wut alal tax na mu am ci alal lu mu xamul na mu toll. Wante Yàlla itam bëgg mu yaral ko yonentam yaru jikko te bañ ko yar yaru barke. Fexe na ba sonnal ko ci ay neexal yu muy neexle ndax mu am 10 doom yu góor, ba moom itam daanaka deseetul lu bare, waaye boobu gën ci ñoom. Ñu nekk ca ba Abdallah moom faatu na, bàyyi na soxnaam ak Shaybatul Hamd. Soxna si mucc na, Shaybatul Hamd war ko di toppatoo. Daan na am ci moom yërmande lool, ba ñi ko daan jañax sax dafa am mag ñu yaruwul, nga xam ne bu ñu fekkee xaleel toog rekk agam la ñuy xool, ni ko randul fële, randul fële. Am na mag ñuy yaree di ko noonu.
Te xaleel boo ko fekkee mu toog te nga bëgg toog, danga koy yëkkati teg ci sa poñ, moo gën. Waaye randul fale waay. Ay xeeti mag la yoo xam ni doo xam ci pax la ñuy jóge walla fu ñu jóge, na ñàkk yar rek. Waaw, te ëpp naa def nag, ndax léeg-léeg nga jañ xaleel fekk moo la ëpp daraja. Waaw. Waaye Shaybatul Hamd nekk ca la mu nekk rek, te mooy di wattu doom bii mook Ummu Ayman. Ummu Ayman négresse la woon, moo doon ndeyu yonent bi gannaaw ndeyam. Neexul woon waa Quraysh yonent bi di wooye Ummu Ayman sama ndey, ndax li muy nit ku ñuul. Waaye yonent bi du deñ di ko wooye sama ndey. Buñ ko ko yeddee mu ni Ummu Ayman ummi baxda ummi. Ku bëgg noon la, ku bañ noon la. Moom itam lu Shaybatul Hamd daj ci yonent bi daj na ko ci moom. Li mu sañoon ci moom sax kenn sañu ko. Ba Yàlla dogal góor ga faatu, Shaybatul Hamd Yàlla may na ko nag jëkk faatoom mu fekke lu bare, ndax dund na 110 at ci barke yonent bi, ndax man di ko wéttali rekk. Waaw. Bi mu faatu Abu Talib wutu ko ci yonent bi. Ba bi mu amee 20 at nag ak lu tegu, ñu di ko encouragé ci muy ànd ak moroom yi di wër di def commerce, surtout di ko def ci turu jigéen ju ñoo wax Xadija. Booba ndaw lu sawar ñépp dañu koy ñee, ndaw lu tayal ñépp dañu koy sikk, ndax ndaw rekk a mën a sawar, nag bu tayalee àdduna tukki. Waaw. Mel na ni Seydi El Hadj Malick tudd na xadwan ilal xayri, muy 18 ci yi at. Waaye itam xadwan la ilal xayr, xadaa yaxdu. Waaw waaw, bi chiffre la, bi kalima la. Waaw, xatwan ilal xayr muy 18 at, ku ko am mat nga góor. Ci réewi aada yi rekk la nit bala ñoo nangu ni góor la mu am 40 at. Waaw, te nit dana am 7 at sax di góor. Waaw. Waaye am na ñeneen nag ñu ni ñu nanguwul Loolu Maodo wax xadwan 18 at. Am na ñu ni 25 at la am booba. Wante yooyu yépp Maodo seet na ko ba daal ba mu ca nangu mooy xadwan 18. Coono bi yépp pour benn nit rekk. Waaw. Moo tax Cheybatul Hamd ñaari daje ñoo feeñal jikkoom. Dajeem ak Abraha al Ashram. Ndax Abraha dafa wax ni fokk mu wut kaabaam pour nit ñi bañ a demati ci kaaba gi. Hitler mas na ko fi wax, nee na woon bu gañee Europe wut kaaba, ndax ñu di ko aj ni ñuy aje Makka. Kaabaam nag moo dàq kaaba arab yi, ndax daf leen ëppale. Buur la buy teg nit ñi impôt yu ñu àttanul, ñu di ko ko jox wàllu wurus, ku ko am mu nangu ko, ba liggéey ci kaaba bu kenn mësul gis. Kaaba mooy lu am ñeenti koñ, moo tax baatu arab la, du baatu tubaab. Tubaab a ko tudde cube. Waaw. Waaw. Su ko defee ba kaabaam noppee, mu am projet. Projet bi mooy màbb kaaba gi. Te mënu ko def te amul prétexte. Mu xëy jëllu sobe diw ko ci kaabaam, ni benn ganu araba ko def. Ca la dëgg ba jël armeem yépp pour màbbi kaaba ga. Yaa wayla abrahatin dallat makidatuhu id ma yasuqu xuyulan qasida alxarami. Te booba Cheybatul Hamd mooy kilifa ga. Ñu ñëw tàmbale tappaas, jël ay gëléemam yóbbu jox Abraha, mu dem di jëli gëléem ya. Abraha gis ko, xolam nangu ni kii du nitu kese kese. Te sopp na ko ci xolam, mais bëggul toogandoog moom, ndax dafay bañ waa réewam yedde ko ko. Mu faf ko toogloo ci tappi bi, toog ci wetam, ni ko loo doon dox? Mu ni ko sa ñii daal daf ci am ñu jël si sama gëléem. Gëléem ya laay toppatoo pour ñu jox ma ko. Abraha ni ko gis naa la, naw la, nga àdduma jéppi la. Waaw.
Gis naa la, naw la, nga àddu ma jéppi la. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko kilifa gu toll ni yow gëléem rekk jógloo ko, te mu wóor la ni damay màbbi kaaba gi nga xam ni ci la sa teraanga ak sa teraanga maam yi nekk. Mu ni ko xamal lenn nag, gëléem yi laa moom, waaye kaaba ga am na borom. Waaw. Te soo fa demee daa xam ne am na borom. Kon nag jox ma sama gëléem ma dem, te nga songi nag borom kaaba ga. Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijjil fa ja'alahum ka asfin makul. Waaw. Mu mel na daje boobu amal na ko solo, na gis na li Yàlla def. Dajeem ak Ibnu Di Yëzanit amal na ko solo, ndax moo ko ne xale bi nga am du xale kese kese. Ni ko ñun jàng nañu ci suñu téere secret yi waxtu wi mu ñëw ak nu muy màggee, fu muy bokk ak yépp, moo tax nëbbu ko. Wallahi barakallahu fiik. Kon nag boobu tudd.
Waaw, d'accord, naa ñëw.
Waaw kay, ñu def noonu, tabarakallah. Nee nga bi mu matee sëy te mi ngi ci commerce bi, Abu Talib mi wuutu Sheybatul Hamd ci moom, diisoo ci war ko ñaanal Sayyidatuna Khadija. Bintu Xuwaylid. Sëy yi gën a doy waar ci siira mooy sëyu Abdallahi ak Amina, mooy sëyu Muhammad ak Khadija, mooy sëyu Fatima bintu Rasul ak Ali ibnu Abi Talib. Ñu dem ñaanali ko Khadija, te moom liggéeyal na Khadija ci wàllu commerce.
Te booba 25 at la am, Xadija 40 at la am. Bu ko defee Yàlla def ci Xadija secret ndey, ndax ko am 40 at mat nga ndey. Def ci moom secret soxna, def ci moom secret mbokk mu jigéen. Abu Talib dem ñaanali ko ko te xaw ragal ni duñ ko ko may, ndax dañu dul borom alal. Moo tax ba ñu dajee, famille yépp daje, la mu jëkk a junj mooy ki may ñaanal si amul. Waaw, ki may ñaanal si soxna amul, maanaa yonent bi booba dara nekkul ci poche. Mu wax leen ni alhamdulillahi alladi jacalana min dhurriyati Ibrahim wa zarci Ismail wa didi Maad wa unsuri Mudar wa jacalana xadanata bayte wa suwaasu xarame wa jacala lana baytan maxjuuban wa xaraman aamina wa jacalana alxukkaama ala annaas. Thumma inna ibna axi hada Muhammad bna Abdillah laa yuuzanu bi rajulin illa rajax. Sawaun kaan min jihati sharaf aw min jihati nubl aw min jihati alfadl aw min jihati alaql. Fa in kaana fi lmaali qul fa inna almaala dillun zaa'il. Daal di wax ba àggal. Mu ni daal maa ngi ñëw di ñaanal soxna koo xam ni sët la ci maam Ibrahim, mi ngi jóge ci booram bu ñuy wax Ismaayil, te it cosaanam Maad piir la. Waaw, bàyyi ko waayam mi ngi jóge ci Mudar, te it Yàlla sedd nanu néegam bi gën a tedd, ñu di ko ko aaral. Jox nañoo jox jox ba faf nun nooy àtte nit ñi, waaye sama doomu mbokk bi ma àndal ñu di ko wax Muhammad ibn Abdullah, kenn du ko peeseeg nit te du balansam lëng na plateau ba ci wàllu sharaf, ci wàllu nëbl, ci wàllu fadl, ci wàllu xaq. Bu fekkee poosam dara nekku ci itam, maa ngi leen di xamal ni alal moo keru yoor yoor a yem. Waaw, foo ko wàcc boo diggee doo ko fa fekk. Ñu ni Waraqatu bnu Nawfal tontul, mu ne alhamdulillahi alladi jaalana kama dakart.
Wa faddalana ala ma adat, fa naxnu saadatu al-arab la shak wa qaadatuha, wa antum ahlu dalika kulli. La tunkiru al-ashiratu fadlakum wala yaruddu ahadu min annaasi faxrakum wa sharafakum, wa qad raghibna fi al-ittisaali bi hablikum, fashhadu alay maashira Quraysh inni qad zawwajtu Xadijata bint Xuwaylid min Muhammad ibni Abdillah. Mu jeex tàkk. Sayyidatuna Xadija, yonent bi denc na ko ba mu dem, moom Xadija wutalu ko wujj, ndax jàpp na ni wutal ko wujj wor la. Yàlla jox ko njaboot ak moom, waaye it la mu yaakaaroon ni dina dund ak moom lu ni toll àggu fa, ndax itam rôle yi mu daan joué dafa bare. Ndey la ci yonent bi, jigéen la ci yonent bi, jabar la ci yonent bi. Ca ñett yëpp nag fasul yéene benn manqué ci. Waaye ci njëlbeenu yonent bi di dem di soxla di wéet, jamono yooyu daal xaw na gëlëm tuuti, ba fu mu xam rekk dem na fa di laaj lu ko war a jot. Waaye fu mu demit ñu ni ko dafa am lu nekk ci moom, mu nekk ca tabarkalla ba ni mu soobe sunu borom. Mu wàcce ci moom iqra, mu ni ma ana bi qari, xawma nu ñuy jànge. Waaw, iqra, mu ni ma ana bi qari, xawma nu ñuy jànge. Ba muy ñett, déedéet, daf ko xamul. Moo tax ma ana bi qaari bi noonu lañ koy firee. Waaw, moo tax boo jàngee naxwu te jàngoo bayaan doo dem. Waaw, inna min al bayaani la sixra. Mu ni ko kon iqra bismi rabbik alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq. Tabarkalla tabarkalla. Mu mel na ba mu ca jógee daal lëf xew na, waaye itam Yàlla koy omat. Lu am solo la te mata bàyyi xel. Wax nañu ni Sayyidatuna Xadija li gënoon di fatt xolam mooy ni ñuy mbugale Ku yéene Muhammad jàmm. Wax nañ ni la ko tax a gàtt fan sax loola ca la bokk, ndax daf ko xam te mësul yëg lu mu def nit. Buñ ko bëggee bañ bañ gu day noonu, xolam du ko attan. Waaw. Wante Yàlla yoonam. Sidil Hajj Malik nee na mënul xarit, nee na ku ne mën nga xarit gannaaw Yàlla, ne ndax nit ñi dañuy fajal seen xarit coono, Yàlla dafay teg xaritam coono. Wallaay ndeysaan. Dafa am sama benn wëllëre, tubaab la, mu am benn wëllëreem làbbe la, làbbe bu nga xam ni xalaatam dafa jiitu jamonoom, te bu sa xalaat jiitoo sa jamono, ña la féete kaw xeex ak yow. Yàlla àtte labbe ba léeg-léeg mu génne xalaat yu nga xam ni supérieuram yi dañuy dal ci kawam. Dem nañ ci ba di ko punir sax, di ko jële ca capital ba di ko yóbbu ca dëkk yu sore. Sama wëllëre boobu nag ñu toog ci jamono añ, ñu nekk ci benn restaurant, muy mettit lu loolu. Ma ni ko Sidil Hadj Malick nee na Yàlla mënul xarit, ma bëgg ko ko traduirel ci tubaab te xaw ma nu muy jekke. Ma ni ko Dieu n'aime pas ses amis. Mu wéq chaise ba, ma defe ni dafay xeex seeg man, ndeke dafay téléphoné ci waa ji pour wax ko ni ko Dieu n'aime pas ses amis. Waxin la. Am ko waxin la. Tabarkalla tabarkalla, na Yàlla fay leen yiw. Bu ko defee yonent bi ñaaree dooleem Abu Talib ak Khadija rawante wuñu, ñaari weer lañu rawante ji, ñoom ñaar ñëpp ku ci ne Yàlla jël la, bàyyi ko mu ni cupp cuppoor. Wax nañ ni gis nañu nit naqar lu dee ba àdduna sosoo ba léegi, waaye mësuñu gis nit ku naqarloo deewu ku ko jege comme ni yonent bi naqarloo deewu Sayyidatuna Xadija, ndax dafa xam fu mu ko féete woon. Mel na ni sax moo indil coono Sayyidatuna Fatima. Ndax Sayyidatuna Fatima dafa wuutu yaayam ci yonent bi.
Ba jigéen ñi baax bu ñu ko rombee di ko tooñ ni ko yaayu baayam. Waaw, waxin la buñ ko daan wooyee yaayu baayam. Waaw, maanaa yaa gën ci sa baay. Waaw. Jigéen mësul mel ni Xadija ci jëkkër, waaye Sayyidatuna Fatima jigéen mësul mel ni moom ci boor yépp. Kenn xamul lu mu àndaloon, parce que kenn mësu ko bett muy ree. Waaw, kenn xamul lu mu àndaloon, ndax kenn mësu ko bett muy ree. Te itam fu ko yenent bi fekk mu liggéey ba sonn tëdd bëgg nelaw, mu ne nañ ko yee, mu def naafilam. Kenn xamul lool lan la, ba ñépp dañ ko ko ragal ñaan jabar. Lu dul bi mu yëgee ni ñu ngi wax ci suuf ni Abu Bakr bëgg na ko, ñenn ñi ni Omar bëgg na ko. Jigéen ñu ko miin di ko wax Abu Bakr borom barke la, nangul. Mu jékki-jékki rekk yëg ñu fëgg bunt bi, ndeke papaam la. Mu dugg ci biir ni ko dama la bëgg may Ali ibn Abi Talib. Am ko ko waxee ba génn, jigéen ñi ko miin ñëw ni ko Aliyu amul sax lu mu lekk, bu ko nangu. Ba mu jooy ci jooy yu metti. Waaw, bi baay bi dellu seen ni ko amul alalu poche, waaye fii ba fa ba àddunay tukki ku tekki ci yéen lay jóge. Waaw, ni ko yaay tànn nag, boo jëndee dinaar sharaf yaa tànn, yaay tànn. Ndeysaan ba mu mujj d'accord ak baay bi ci ñu may ko Ali. Yonent bi woo Ali ni ko ndax am nga dara lu ñuy mën a tudde waru gar? Mu ni ko am na mbubb boo xam ne de buñ ko jaayee ne du ñàkk lu ci mën a génn. Dindi mbubb ba jox yonent bi, yonent bi jaaylu ko muy 400. Wallahi wallahi ndeysaan. Mu daldi woo Ummu Ayman ni ko ndax lal am na ci kër gi? Ni ko déedéet, lal amu fi, pajaas rekk a fi am.
Mu ni ko kon nañu bricoler lal pour ma jébbal Fatima Ali. Ñu daldi làqu rekk, dama ay matt defar ba mu nekk tagar. Ñu defar ci néeg bi. Mu ni ko amul njegenaay. Mu ni ko mayoon nañ la fi der. Ñu dagg der ba defar ci ñaari njegenaay. Mu ne Ummu Ayman toppatoo ko, ñu jébbale ko ci ngoon. Ñu demee ba ca kanam, mu dellu si ni ko ndax li ñuy tudde reeru seyta am na fi? Mu ni ko karawa ngi fi de. Mu ni ko diw buñ ci mën a suy amu fi? Mu ni ko tuuti diw a ngi fi. Mu ni ko suy ko ci te nga wut tàndarma daggat ko def ci, comme ndawal amul. Waaw. Ba ñu demee ba dara desul lu dul ñu bàyyi leen ak seen néeg, yonent bi dugg si, daldi wow Ummu Ayman ni ko tànqal tuuti ndox indi. Mu tànq ndox indi. Mu ne allahumma inni u'iiduha bik wa dhurriyataha min ash-shaytaani rajim. Tëfli ko ca ndox ma, dugal ca loxoom, wicc ko ci diggante ñaari weenam. Daldi woo Ali di ko randu sil. Ali ñëw. Mu ni ko barakallahu fikuma. Barakallahu fikuma, wax ko ñetti yoon. Wa baraka lakuma fi naslikuma. Di ko tëfli ci boppam, tàggoonteeg ñoom. Moo tax surtout yonent bi yépp ci Fatima la ñuy jóge, te ñoo commandé àdduna bi ci wàllu àdduna, ñoo ko commandé ci wàllu alaxira. Waaw. Waaye rekk Ali mënuloo fexe ba mu yittewoo lu jëm ci poche. Te it nanguwul soxnaam dem ñaan yonent bi, dee moo ko ko gënal.
Moo tax Sidna Fatima ku daan sonn la, wallaay, ndax li gën a metti ci gor moo ko daan faral di dal, te mooy xiif. Ndeysaan, mas na jaaxle lool nag, daw ñëw ni papaam xiifam ngi noo bëgg rey. Mu ni ko ah, ñetti bëyi ratt dee fi nekk, su pexe amul nga yóbbu ko, boo ko fi bàyyee it ma ñaanal la, ndax tey damay am gan. Mu ne ko kon nga ñaanal ma, dama bàyyi ko fi. Wallahi léeg-léeg mu yónnee ma kayit, dama jaaxle sax, ndeysaan. Wante soo bëggee tooñ góor, tooñ ko ci jigéenam mu gën a metti ci tooñ. Xam nga Sayyiduna Ali ni mu toll ci yonent bi. Xadiisul ifk dikk. Sayyidatuna Aïcha ñu jiiñ ko njaalo, te muy doomu Sayyiduna Abu Bakr, ñu may ko yonent bi gannaaw Xadija. Mu dem àll, booba gëlee mu jigéen dañu caa teg néeg bu ndaw ca kaw pour bañ naaj wi fitnaal ko. Yonent bi daan na def bu dee génn di dem ci xare, fokk mu tànn kenn ci jigéen ñi mu ànd ak moom, xeet la ci yar. Wallahi waaye booba yoon gëléemam Tardé ngir dafa soxla woon boppam. Am na sax ñu ni collier moo réeroon, waaye dañ ko suturaal, dafa soxla woon boppam. Te comme ki doon ommat gëléem gi moom itam dafa dëdd, bi mu ñëwee ci ëppam seetul ndax Aïcha ngi ci biir walla déet, mu daldi dàq gëléem ga rekk mu jóg. Sayyidatuna Aïcha bi mu noppee mu ñëw fekku fa kenn, te naaj wi mën nga ci lakk mburu wax tàngaay. Mu toog jaaxle lool ba ñu fekk ko fa. Naka la waa ji indi gëléem gi yësal ko, ñu ubbi tàntam boobu, kenn nekkul ci biir. Ñu ni waa ji ana soxna si? Mu ne am mi ngi ci biir. Ñu ni ko déedéet. Fekk Sayyidatuna Aïcha boo ko pesé du xaw a mat sax 16 kilos, ba tuuti woon. Mu daldi commencé nekk coow xaat, ñu naan anamu fu mu dem, lu muy wuti. Ba faf ñu romb ko ca désert ba indiwaale ko, mu jox ko mettitu bopp bu nga xam ne xaw na ko rey. Mu daldi dugg rekk tëdd, ndeke dëkk baa nga toj. Naka la ko def? Xam nga Ibnu Ubay tuubam du tuub pour man di jox renseignement ñële rekk a tax noonu yonent bi, waaye du tuub. Moom nag moo liggéey liggéey ba lu matul ñaari waxtu dëkk bi yépp di ko wax. Mu ñëw boole ca yahud ya faf. Waaw. Sayyidatuna Aïcha yëgu ci dara. Wante it yëg na ci yonent bi ni ni mu bari yërmande ci boo feebaree ak ni mu koy toppatoo bu feebaree. Mu gis ko bu duggee du ko ni sax lu la jot, mu xaw jaaxal ko. Ba ñu ñëw wax ko ni ko nag lii moo xew, dañu la jiiñ. Mu di ko jooy ba xëy ñaan ni nañ ko bàyyi mu dem kër papaam. Yonent bi d'accord ak moom, mu dem kër papaam tëdd fa. Nis tuuti yonent bi fekk ko fa, ni ko bul garaawal lu jarul garaawal, bu fekkee danga tooñ sa borom rekk Wax ko ñu jéggalul la ko. Rekk jooy yaag feebar ba yépp daldi wér ci toogaay. Mu mel na tigresse ci kaw yonent bi. Di ko xas nga ma, daman kenn duma xas, ni bàyyam tontul walla ma toj kër gi. Sidna Abubakar gëlëm ba daanu. Yàlla ni Jibril dawal, àdduna nga toj. Jibril agsi. Inna alladina jaa'u bil ifk usbatun minkum. Laa taxsibuuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum. Likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm walladi tawalla kibrahu, te mooy Ibnu Ubay, lahu adabun azim. Yàlla wax ne jullit yi xasuñu Aïcha, une poignée d'hommes rekk ñoo dem ci deram. Yonent bi ni kon nag ku ci bokk bu mu rus na jóg. Lu bett ñépp, ki jëkk a jóg mooy Xasan ibnu Thabit. Mu ni ko ëñal sa gannaaw, sang nga waaye ëñal sa gannaaw. Mu ëñ gannaawam, mu laaj yar. Inna alladina yarmuna almuxsanat summa lam yaatu bi arbaati shuhadaa fajliduhum 80 jalda. Ñu dóor ko 80 yaram. Ali yu ñëw ni ah, man tuumaaluma ko, dama def lu enquête, du benn. Dama def lu enquête te wax na dëgg, ndax tëralinu wax dana defar dana yàq. Waaw, wax na dëgg, xasul jigéen ji, waaye dafa def lu enquête. Waaye gis nga li mu indi moo xar lislaam ñaari pàcc. Dama def lu enquête ba rekk Sayyidatuna Aïcha ne xaax ni tëf. Loolu bu la ko jigéenu arab defee rekk dencal na la rancune bu dootul deñ ba ci sëtaat. Waaye ñemewul yëngu moom Sayyidatuna Aïcha, waaye mi ngi koy ëkku, xam na ni jamonoom dana ñëw, te bu ñëwee dana ko opposé ba dootul bëgg dund. Lu tax muy def enquête ci sama kaw? Képp ko def enquête ci kawam wóoluwuloo ko.
Mooy indi yawmul jamal. Moo indi yawmul jamal. Mu mel na te sunu boroom li mu bëgg ñu bàyyi kook moom mooy sañ-sañam. Nga jox ko sa bopp amati jàmm lay bañ, mënul nekk. Su ko defee mel na ni ni jamono mel di ci delloosi yu mel noonu pour ndaw yi songu jamono, ñu xam ni ku songu jamono dootuloo am jàmm. Ndaw lu bëgg jàmm baaxul, ci alkande lay dëkk. Baaxul. Seetal Sayyidatuna Xadija, Yàlla nga ko jox Ummu Ayman. Waaw, Sayyidatuna Amina Yàlla nga ko jox Ummu Ayman, waaye Sayyidatuna Xadija Yàlla nga ko jox Zayd ibnu Xaritha. Jaamam la, waaye mu gis ci moom qualité yu mu yéenewul boppam, mu jox ko yonent bi ni ko yéenewuma ko sama bopp. Ragalul dara, du fen, du sos, du tappale, ku ko xool mu xool la, yaa ko jaral lépp, kon may naa la ko. Moo tax jàngal alxuraan ba mu jeex, ba mu jeex, ku ci jaral Yàlla tudd la ci sa alam amul lu dul Zayd. Falamma qada Zaydun minha. Tubaab yi bind nañu ni bu tuddee Zayd it tudd na yàlla yi ci Kaaba gi, ndax tudd na Laata, Uzza, Manaat, nangam nangam. Ñu ni leen mais tuddin yi du benn. Tudd Zayd tudd intimité la, mais tudd ñoom Laata tudd défi la, du benn. Yàlla ne ma yónni Jibril ci Muhammad jox ko Alquran, te yéen ñaar rekk ngeen di puukare woo, mooy alal ak wax bu kenn mënul wax ngeen wax ko. Ma yónni Jibril muy indil Muhammad ayaat yoo xam ni Bu ngeen daje woon yéen ñépp, du ngeen ci mën a def benn. Te man la rekk maak Muhammad. Yéen nag 360 Yàllaa ngi fii. Nañu leen yónnee Jibril te yónnee leen Alquran. Loolu défi la. Falamma qada Zaydu minha wataran, kooku intimité la. Waaw, zawajnakaha, ci la ñu bàyyee Zayd bnu Muhammad di wax Zayd bnu Xaarisa. Pour won la Yàlla ni mu xame jëf. Xam nga li yonent bi di foor yépp, ku ne sa baay jege na la, looloo ma tax xam Zeyd bnu Muhammad li muy neex yépp, Zeyd bnu Xaarisa moo ko dàq.